Heures, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, jot na ba toftal benn simili. Mbokk yi, daleen ak jàmm ci le jotaayu xibaar. Li ci gën a fës te ñu ndam ko jukki dina bokk ci coowal Souleymane Teliko. Bureau exécutif bu Union des magistrats du Sénégal, xam ngeen ne ni ki tey ji ci ngoon daañu janoo ak way taskatu xibaar yi. Bokk na ci li ko waral rek daal di ñaawlu doxalinu jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal, moom Malick Sall. Naka noonu itam comité bu ressort bu Ndakaaru daal di dolle ko ci wàllu woowee nag, di sàkku ki nga xam ne moom moo di Malick Sall mu daal di rek tekki ay ndombal tànkam. Ci yooyu la jamono itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa société civile nag, ñoom ñooñee nag daal nañuy sóobu ci lang yi ngir jàppale ki nga xam ne moom moo di Souleymane Teliko. Mbokk yi, pënd mi wuroogul ba tey ci diggante Terme Sud ak itam Cité Comico. Xam ngeen ne ñoom ñooñee ni ki tey ji ci suba ñu nga woon ca cour d'appel bu Ndakaaru ngir wëyal atte ba. Mu mel itam lu ni mel daal nañ koy dàq ba jëmmi jamono. Ci yële jotaayu xibaar daañu dalal ki nga xam ne wala boog jël ko par téléphone Babacar Loum, moom mooy représentant légal yu des habitants de Terme Sud. Daañu wax ci lu ñeel mbirum jëwriñ jile di Mansour Faye, moom mi lee daal di dolli ci xar mi karaw. Mi ngi doon janoog way taskatu xibaar yi. Li mu xamle moom moo di Ousmane Sonko bu deful ndànk dina génne ay firnde yoo xamante ni li muy wax ne moom moo ko def. Daañ ci gën a ami leeral. Daañu wax ci mbas mi ak tolluwaayam. Mbokk yi, jàppaleen ne benn doomi aadama moom moo daal di toftalu ci lim bi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakken ni ki démb ci 1213 test yi nga xam ne def nañu ko, 32 ci ay cas positif la ñu am. Daañu dem ca diwaan bu Touba fekk fa suñu équipe wa nga xam ne ñoom ñooñu fa toogal jamono yi. Mu mel ni Pape Fara Ñing moom moo nekk ci bu mu jokkoo bi. Pape Fara, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh Diop, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan ci Télévision Futurs Médias.
Fës ci xibaar yi nga xam ne ñoom ñooy bàyyeekoo ca dëkk wu sell wa.
Bokk na ci nag, Cheikh Diop, li nga xam ne moom moo nekk julli àjjuma bi niki tey jii, ñu fas yéene ci ànd ak yéen ci direct fii ci Télévision Futurs Médias ak mesures yi nga xam ne moom la ñu jël jamono ji ngir xeex mbas mi ci wàllu woowu. Leneen loo xam ne dinañ ko waxtaane moo nekk ministre bi yor wàllu wér-gi-yaram ñëw na fi def fi ab tournée ci loo xam ne moo jëm tamit ci dispositif yi ñu fi teg. Ci loolu tamit ñii di way politique yi ñëw nañ fi, ndax waa PDS ñoom jamono ji ñu ngi woon fii ci dëkk bi sell bi ngir nag seet xalifa bu sell bi saa su ne niñ koy defee. Loolu bokk na ci ak tamit jëm ci wàllu réseau yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci wàllu téléphone. Buñ ko yaatalee rek, incha Allah, muy xibaar yi nga xam ne moo ñeel màggal gi.
Jërëjëf Pape Fara ñu ngi léegi léegi mbokk yi ay tënk la yu bàyyeekoo ci dëkk bu sell wa di Touba ak itam fii ci Ndakaaru. Léegi léegi yaatal gi. Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore ko na nga xam ne ñooñu la ñu ko junjee woon, bureau exécutif bu Union des magistrats du Sénégal. Xam ngeen ne ni ki tey ji daañu janoo ak way taskatu xibaar yi. Bokk na ci li ko waral daal di ñaawlu doxalinu ko jëriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal di Malick Sall. Xam ngeen ne nag ginnaaw bi ñu yóbbu Souleymane Teliko ci kanamu conseil bu discipline bu conseil supérieur bu magistrature nag, garde des Sceaux daal def lu ni mel ginnaaw ab rapport bu inspection générale de l'administration de la justice. Daañ ci gën a ñëw nu mu gën a yaatoo. Mu mel ni itam comité bu ressort bu Ndakaaru ñoom ñooñee nag daal nañuy fekk ci wàllu woowee nag ñoom ñooñee di sàkku rek ki nga xam ne moom moo di jëwriñ ji mu daal di tekki ay ndombal tànk. Naka noonu itam ñu ñaawlu bu baax a baax doxalin wi nga xam ne daal dina koy am ci wàll wi. Naka noonu ñuy sàkku ci bureau exécutif bu UMS mu daal di bind ab bataaxal ngir daal di ñaawlu doxalinu ki nga xam ne moom moo di Malick Sall ci kanamu mission diplomatique ak itam accrédité fii ci réew bu Sénégal ak itam Union internationale des magistrats. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo bootu ci société civile bi tamit di ñaawlu bu baax a baax lu ni mel tey xam ne rek ne seen ak njàppandal daañ ko indi jëmale ci ki nga xam ne moom moo di Souleymane Teliko. Ci yooyu le société civile bokk na ci Ligue sénégalaise des droits de l'homme ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme, RADDHO, ak itam Amnesty International fii ci réew bu Sénégal, ba ci sax mouvement bii di mouvement Y'en a marre. Daañ ci dikk nu mu gën a yaatoo. Maa ngi leen ko doon junju mbokk yi sànq bi ñu door yi le jotaayu xibaar. Xam ngeen ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Terme Sud ak itam Cité Comico, coow li ba mel ni nag wureegul ba tey. Ni ki tey jii ñu ngi woon ca cour d'appel bu Ndakaaru ngir amal àtte bi. Dañuy dem foofee nag fekk fa ki nga xam ne moom moo di Babacar Loum. Monsieur Loum, maa ngi lay nuyu.
Waaw, bonjour Cheikh, bonjour Cheikh, bonjour, bonjour.
Monsieur Loum.
Oui, bonjour Cheikh, oui.
Monsieur Loum, bu fekkee mi ngi ci buumu jokkoo bi.
Waaw.
Monsieur Loum, lan lañ mën a jàpp ci appel àtte bi nga xam ne ñu ngi ko doon def niki tey ji ca cour d'appel bu Ndakaaru?
Dëgg la Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Bu baax.
Xëy nañ dem fa à 9 heures. Léegi nag après ñu ñëw suñu avocat yi. Daal kii bi dañ ko renvoyé. Donc dañuy def réunion ak les services de domaine et les magistrats au troisième étage. Tribunal d'appel. Loolu la ñuy wax après ñu ko ñu départ ñu daal. Waaw.
Dañ ko dàkk ba kañ? Kañ lañ ko dàkk?
Daa dàq bi wax ñu kañ nag, xëy na peut-être ngoon ñoom danañuy wax la nga xam ne mooy waxtaanu foofu.
Jamono yi naaw bi ñu ñëwee naan leen ngeen génn seen i ay kër, mu mel ni foofee ca Terme Sud nekk ca diwaan bu Wakaam, jamono yi ndax mën nañ jàpp ne kenn nekkatul ci makkaan yooyu nga xam ne daal nañ leen fay jëlee, wala da ngeen di nasi pexe?
Waaw, dëgg métti na trop quoi, parce que am na ñoo xam ne xam na weer dañu teel a fay te ak retraité ak salaire retraité nu mel. Am na ñoo xam ne mënuñu am kër parce que caution bi da ngay fay 3 mois, des choses comme ça, amuñ ko. Waaw, seen dund jaloon na seen dund, des choses comme ça. Léegi nag am na loo xam ne bàyyi nañ ko fa, am na loo xam ne dénkaane ko, am na loo xam ne mënuñu fanaan ci néegi. Mais nag léeg-léeg nag ñu fexe, xam nga militaire rek CMD la rek, nga fexe noo def ci biir kër gi nga fanaan fa, lu matin nga génnaat ci biir.
Jëf monsieur Loum di Babacar Loum. Sànq maa ngi leen doon wax ne moom mooy représentant légal des habitants de Terme Sud, ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Xam ngeen ne coow li nga xam ne moom moo ko waral fan yi ñu génn nag, mu mel ni dañ leen a fekk ci seen ay makkaan daal di leen fay génnee nag. Li ñu jot ne moom moo waral lu ni mel nag, Comico moom moo daal di am dëgg ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Terme Sud. Waaye itam mbokku téléspectateurs yi, lu ni mel daañ leen ko toppal ba xam rek fu wanet di mujjee ak ay gëtëm. Leneen lu ma leen doon junju sànq bi ñu door yi la jotaayu xibaar, jëwriñ jile di Mansour Faye moom moomee nag ni ki tey ji ci suba mi ngi doon janoo ak way taskatu xibaar yi. Bokk na ci li ko waral coow li digganteem ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. Moom Mansour Faye rek di xam ne rek ne ki nga xam ne moom moo di njiit bu Pastef bu deful ndànk dina génne ay firnde yoo xamante ni ku ci nekk ci askan wi dina ko mën a dégg. Ñu teewlu reportage bu Fat Bintou Konté ak Diafara Ba.
Moom Mansour Faye, ministre du développement communautaire, xëyaat na tey di tontuwaat ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko, di indi ay leeral ci li nga xam ne moom moo di audience boobee nga xam ne maa ngi koy wax te fan yi Ousmane Sonko génn ne amut. Muy xam ne boobee audience nag am na, ndax am na ci ay firnde ak preuve yu leer.
Àllarba bi passé te mu doon wax ni audience boobule nga xam ni man maa ko accordé woon, man maa ko mayoon, mu ñaan ma ko, ma may ko ko. Audience boobule am na. Moom ci ay génnam nee na naa wax kañ la, naa wax fan la, naa wax ban date la. Ba ma ko koy may booba, man maa ngi nekk délégation générale à la protection sociale et à la solidarité nationale, rue Parchappe.
Bu fekkee sax mi ngi ñuy xamal ni du wax la ñu waxoon ca audience boobee, am na nag élément sonore boo xam ne yàggul dara mi ngi firnde ne audience boobu am na, te nag kii di Ousmane Sonko du ko weddi.
Waxtaan boobule moom ci boppam am na benn élément sonore moom moo ko def, am na te fan yii passé la ko def, te ci biir élément sonore boobule moom ci boppam nangu na ni audience bi am na, wax na kañ la ak wax na ku ko fekkee.
Ba tax ni muy xam ne ni moom Mansour Faye, leader Pastef bile, dafa war a bàyyi di xeex système bi ab bëccëg te bu guddee muy raas li nga xam ne moom moo di miir yi le.
Da nga ni damay xeex système, waaye bëccëg bi nga ni ndar kàmm li nga maa ngi koy xeex, waaye bu guddee ngay jaar ci diggante bunt yi di ko seeti, boo ci amee problème kooku du ci man, ci yow la.
Bopp li nga xam ne moom moo di OFNAC, Mansour Faye nag defaraat na bu baax li nga xam ni moom moo di toogalinam, ndax jàpp na ni moom fi mu toll nii pare na pour li nga xam ne moom moo di corps de contrôle nguur gi mu wuyu ji leen, ndax agent de l'État la comme ñëpp.
Agent de l'État la, état bi moom lay liggéeyal, ma nekk ci service am. Et que boo nekkee maanaam un agent de l'État, nekk ministre, dafa am loo xam ni daf la war ci état.
Mooy kuréel état, bépp kuréel état bu am te ji saytu liggéey bu nga xam ni moom nga koy defal, yow da nga am obligation fépp fu la woowee te yoon may ko ko te yoon tëral ko, da nga am obligation déglu ko wala nga seeti ko.
Bu nu fàttalikoo fan yëpp, ki nga xam ne moom moo di Mansour Faye di ministre du développement communautaire ak Ousmane Sonko ci ay coow la ñu dëkkee, ku ci nekk di giñ sa morom.
Jërëjëf Fat Bintou Konté, cant ak ngërëm ñeel na la. Ñu wax ci leneen mbokk yi, di mbas mi ak tolluwaayam ci mim réew. Jàpp leen ne ni ki démb benn doomi aadama moom moo daal di toftalu ci li nga xam ne ñoom ñoo ci jot ñàkk seen bakken. Ginnaaw itam 1113 ci ay test yu ñu def nag, 32 ci ñoom ñoo ci amee li nga xam ne moom moo di Covid 19. Juróomi cas contact la ñu am, ñeenti cas importé nag, lu tollook 23 ci ay cas communautaire la ñu am, di ay doomi aadama yoo xamante ni am nañ jàngoroy coronavirus te xamuñu rek fan lañu ko jëlee. Ñu wéyal xibaar yi mbokk yi, dem ca Diamniadio Nord. Foofee nag mu mel ni askan wa ñu ngay wéy di fësal seen ak mer ba tey ci mbënd wi nga xam ne ñu ngi koy dund jamono yi. Li ñu xamle moom moo di ñaar ci ay usines yoo xamante ni ñu nga fa, ñoom ñoo daal di sooxee mbir mu ni mel. Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb.
Diamniadio Nord, route de Thiès, mer ba futt lool. Lu ko waral, nee na ñaari usines yi ñu taxawal ca barab ba mu yóbbu nag lii di ndoxu taw yi ci seen quartier boobu, mu jural leen mbënd mu metti.
Parce que dafa am ñaari usines yu fi implanté, benn bi 2013, benn bi 2014. 2013 Delphinus moo fi implanté, 2014 Tamu moo fi implanté. Wax dëgg yàlla, ñun dëkk nañ fi 30 ans. Depuis 30 ans usines yi bi ñu fi ñëwee, depuis daaw ñun la ñu commencé subir inondation yi, depuis 2015 sax, 2015, parce que ñun dañu inondé woon, parce que ren ji sax la yàlla def tey sax catastrophe am. Assane Balbaki, Tamu Fishing, ñoom ñoo ñëw tabax ci kaw canal bi, def ay canalisation yu ndaw. Ci kaw canalisation yooyu dañu jël ay mur côte à côte, ku si nekk tabax, ce qui fait que bu ndox mi ñëwee day sut pont bi. Léegi nag mur yooyu, tant que dindi wuñu ko, dafay am hauteur.
Naam de, nee na ñoom du ay jéego moom moo manqué ngir nag sensibiliser ñi nga xam ne nii ñoom ñooy autorités yi.
Def naa correspondant le sous-préfet, préfet, maire, chef de quartier, ñëpp def na adressé naa, parce que mu ngi nii dama leen bindoon correspondant, ma ne leen li amoon daaw, ren ça sera le pire, te le pire c'est produit pour pire bi ñëw na tey. Parce que boo xoolee tey ndox mi, niveau bi mu yëg, armée yi, nit ñi di suleeku, ñun suñu bagage, ñun ñu taxaw ñii ñëpp, amul kenn ku si génne bagage, xanaa bakkan a rot, bakkan la ñu rawle. Yaa ngi dégg, man mii di wax ak yow, sama doom bu am 3 mois dama ko génne ci ndox bi vers les coups de 6 heures du matin. Loolu li ma dal moo dal ñëpp.
Mu doon mbir mu leen tiis lool. Woowu askanu Diamniadio ne dàqul sax saisir li nga xam ne lii moom mooy yoon. Gannaaw seen génne ble, woowu askan wu Diamniadio Nord ne dinañ def lépp fexe ba ñii di autorité yi ñu ñuy yàbbi rek ci seen jafe-jafe boobu nga xam ne nii at mu jot dañ koy dund.
Aywa, ñuy woyal yile jotaayu xibaar jëm ca diwaan bu Ndar Géej. Xam ngeen ne nguur bu Sénégal génnoon na ngir rek daal di joyantiwaat bël ba ca woowule diwaan, ndax askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo mën na rek nekk ci jàmm. Waaye mu mel ne lu ni mel ku moywul dina jur saafara bu juraat beneen ab jàngoro, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ca Gànjool di sàkku ci nguur bu Sénégal mu daal di xoolaat bu baax a baax la muy def laata rek seeni ay makkaan di nax saay. Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ginnaaw ba nguur gi yëkkati kàddu xamle ni 7 milliards ak lu teg daañ ko def ci lu jëm ci wàllu defaraat bël bi, ñoom ñi nga xamante ñooy askan bi nekk ci Gànjool tiit la ñu def, ndaxte jàpp nañ ni bël bi nga xamante ni war nañ ko taxawal toll ci 8 kilomètres ak lu teg. Am na beneen bël boo xamante ni dafa tiim Gànjool, te bu fekkee ni bël boobee daan nañ koy taxawal, jafe-jafe mën na am ba Gànjool kenn dootu ko gisati.
Lu mot 8 kilomètres ñëwaat na ba mu tolloo commune wu Ndiébène Gandiol. Boobu mooy bu mag bi. Boobu visité nañu ko, xool nañu ko. Ba ñu jógee foofu, ma ne leen nañu dem bi nga xam ne bii itam mooy bi nga xam ne Gandiol foofu lay jaaree pour mën dugg ci géej gi. Mooy boobu, mooy fi ñu taxaw nii. Boobu moo nekk fi mu lañ jàkkaarloo nii.
Ci seeni kàddu, bu fekkee ni nag fàtt nañu bël bu mag bi, beneen jafe-jafe mën na am ci gox ba.
Mu yàq fii ci Gandiol, li mu yàq fii ci Pilote, li mu yàq fii ci Tassinère, li mu yàq fi ak feneen ak feneen. Dun Baba Dieye dafa disparaître, Ber Bernaan dafa disparaître. Kon loolu nekk na loo xam ne li ñëpp teg nañ seen bot. Kon lii bu amee ne dégg nañu, mais xamaguñu liggéey bi lan la, dragage la ñu wax.
Jamono ji village yi di Pilote, Gandiol, Tassinère, Dun Baba Dieye ak Kër Bernard, ay kër yu bari ya fa nekkoon daan nañuy dem. Li ko waral di bël bi nga xamante ni moo leen song, tax nag meeru dëkk bi di ñaan nguur gi mu bàyyi xel ci liggéey bu ni mel.
Man damay lancer sama appel ci président de la République, son excellence Macky Sall, au niveau de Gandiol.
Nañu xoolaat bël bi bu baax a baax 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 ci liggéey bi ñuy def.
Bël bi nag def ay loraange lu toll ci 450 ak lu teg ci doomu aadama daan nañ ciy faatu ak liggéey nga xamante war nañ ko song lu yàggul. Askan wi nekk ci Gànjool ñoom ñu ngay talal loxo nguur gi, ñaan itam kilifa yi ñu xool bu baax a baax la ñuy def. Bu dul loolu beneen jafe-jafe mën na judduwaat.
Beneen ab jafe-jafe mu di nga teg gët ci li nga xam ne moom moo di nga teg gët ay jën ci li nga xam ne moom moo di waax yi, ba tax itam askan wi ak itam nguur bu Sénégal jamono yi nag nekk ci ak njàqare. Ñi nga xam ne saa su nekk ñoom ñooy soobu ci wàll wi nag di nappkat yi daje woon nañ ca Kayaar, jóge fu nekk ci réew bu Sénégal ngir amal ab waxtaan na si pexe ci mbir mu ni mel. Reportage bu Cheikh Anta Diop ak Selatir.
Jóge woon nañ fu nekk ci réew mi dikkoon fii ci Kayaar, yuppi nañ nag jafe-jafe yi nga xamante ne jamono yi wàllu napp gi am na ko.
Gis nañu Covid bi mu ñëwee moom mu def ci ay jéego, mais jéego yooyu ñun pêcheurs yi gisuñu ci suñu bopp. Boo demee ci transport bi, 8 milliards et quelque mu ngi ko dugal foofu. Beneen secteur boo fëgg mu nga fay dugal xaalis bu bari, mais ñun dañu gis ni secteur de la pêche bi ak tous les acteurs mu ngi fi joxe 2 milliards yoo xamante ni lépp la ko tuddee. Kon loolu tamit nekkul lu nu rafetlu.
Gis nañ ne jamono yi nag géej gi nag dafa kaaya, daanaka ay fan a ngi nii jën kenn mënu koo gis ci réew mi. Nee nañ nag bokk na ci boto yi nga xamante ne dañuy jóge bitim réew di nappi suñuy waax.
Waaye jafe-jafe bi nu gën a am mooy dañuy yàq suñu ay matériel, dañuy dal ci suñu kaw dinu faagaagal te du mujj fenn. Bërki démboo njaay gis nañu bato bu ñëw ba fekk gaal yi fi ñu leen ser ci seraasu Fass Boye, bato bi ñëw fi lonk gaal gi aj ka ci kaw, yàq gaal gi, yàq mbaal mi. Nan la ñuy def ba jafe-jafe manka jën bi am Sénégal pour consommateurs yi mën a am jën? Ñun UNAPAS dañu jàpp ni keneen ku mu ci waxal ko dul UNAPAS du pêcheurs yi wàcc na wax boobu ndax du mën a xam la mu bëgg.
Fii ci Kayaar nag nee nañ daal ñoom seen jëmi bopp ñoom ñoo war a taxaw tem nag ñu fexe nag ba yaxanal géej gi ndax jën yi mën a dellu siwaat ak ci ndimbalal kilifa yi.
Cheikh Anta Diop, ñu wax lu ñeel wàllu tàggat yaram. Mu mel ne nag match amicaux yi ñeel Maroc ak itam Mauritanie ci 10 fan, 9 fan ak itam 13 ci weeru octobre ca Rabat ñeel réew bu Maroc ak itam Thiès ñeel réew bu Mauritanie. Mu mel ni nag Aliou Cissé daal dina joxe listuk ñi nga xam ne ñoom ñoo ca war a nekk, ñu toll ci 23 ci ay joueurs. Ñu teewlu Aliou Cissé.
Clément Diop, Pape Cheikh Diop, Lamine Gassama, Kalidou Koulibaly, Salif Sané, Pape Abou Cissé, Ousseynou Ba, Sidi Sarr, Joseph Lopi, Idrissa Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté, Krépin Diatta, Saliou Ciss, Racine Coly, Opa Nguette, Sada Thioub, Ismaïla Sarr, Sadio Mané, Mambaba Thiam, Famara Diédhiou, Habib Diallo, Boulaye Dia et Bingourou.
Ñu jaare fa yëkkati jotaay bi fii ci Ndakaaru, utali dëkk wu sell wa ca Touba, fekk fa Pape Fara ñi nga. Pape Fara, ma bàyyi la nga wëyal jotaayu xibaar yi ca dëkk wu sell wa.
Jërëjëf Cheikh Diop, mu ngi noonu fii nga xam ne moo nekk dëkk bu sell bi. Ñu amoon yéene nag daa di yaatal bu baax a baax, waaye yéen a ngi dégg noonu bayaan bi nga xam ne moom moo am foofu ci jumaa ju mag ji di jumaa Serigne Touba ak ni mu fonke woon jumaa tax ba mu julli ci géej géej yi nu mel. Oustaz Ndiaga mu ngi noonu taxaw moom tamit fi seen ànd ak yéen ci aljuma. Kon di leen dox dig daja rek ngoon incha allah ci xibaar yi nu mu gën a yaatoog Faty Dieng ci kàllamay Kocc, naka noonu ak Chérif Dia ci kàllamay tubaab. Kon ñu bàyyi leen en direct avec la Télévision Futurs Médias, ngeen dem ci biir jumaa ji. Jërëjëf mbokk yi.
Maha tisaay ci loolu lay wax: madaxtu xayral xalqi min muharrami ila intisaafil aami za takarrumi. Damay tagg yonente saasan ci li dali muharram ba weer wi xaaj, ba at mi xaaj, ba ci jumaada thaniya, li dali rajab ba ci zul xijja nag may julli ci moom. Lahum tidaahi li jumaada thaniya Minhu wa xaadili xutufan daaniya lahu salaati wa salaami min rajab li xadmi dil xijjati ni'mal muntajab. Kon noonu la ko séddli woon liggéey bi. Nga xam ne juróom benn weer yi lam ci bind lépp tagg lay doon, juróom benn weer yee lam ci bind lépp julli ci moom lay doon. Nga xam diiru géej gi ab liggéeyam noonu la ko séddalee. Liggéey ci lu ci kenn musta liggéey ci dayaw, muy ci tolluwaay, ci tedd nga, ci rafet, ci nangu ku ko sun borom nangu. Lool nag mu waxal ko boppam, wax ne li ma ko liggéeyal ku dul man liggéeyaloo ko ko. Farraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min alxidami laysat faniya. Bégloo naa Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci liggéey yu rëy yu ma ko defal, yoo xam ne ku dul, yoo xam ne amutum ñaareel, mooy kenn tollantewu ko, te njariñam itam du jeex ba mukk. Waxaat feneen ne képp ko dem ba jort ne liggéeyal nga ko lu toll ni li ma ko liggéeyal mbaa lu ni mel, sa njort nax na la. Ne sa njort loolee sànni naa ko ci àll bi, di la xam ne li ma ko defal ku dul man lottu nga ca. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billati ka xidmati bada.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasul.